هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, ñu ngi leen di nuyu. Contentement la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen. Tey mu nekk bis bu tiis, bis bu triste fi nga xamante ne rek moom moo di Pikine. Ki nga xamante ne rek moom ngeen jàkkaarloo ni mu daal di sol yëre bu bleu bi, moom mooy mag ci ki nga xamante ne rek moo génn àdduna. Mu daal di retracé waat si li nga xamante ne moo di mbir mi, naka la demee, wax ak Sénégalais yi. Mu nekk lu tiis ku ñëw fii tey Pikine di nga xamante ne xar kanam bi nga xamante ne askan wi yeewoon nañ na ko, doon na lu méttee métti loo xamante ne rek jéggi na dayo lool. Ba tax na rek muy yaay, muy papa, muy maam, tey ñëpp a ngi fi wane tristesse boo xamante ne am nañ lu leen metti ci seen doom bi nga xamante ne génn na àdduna ak anam ba mu génnee àdduna, waaye itam ak ki nga xamante ni rek moom moo di ci kaso bi. Dañuy rek wéy di waxtaan ak ñoom, bu ko defee rek au micro de Feeling Dakar TV ngeen xam li waral mbir mi. Ibra, Feeling Dakar TV mi ngi lay nuyu, di la masawu, waaye itam di la jaale sa rakk ji.
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax. Di leen ko jaalewaat rek. Ndax yaakaar naa nu ku wàññeeku Pikine rek, ku nekk rek war nga ko mën a jaale sa bopp. Waaw, di ko jaalaat suñu bopp, di leen ko jaalaat yéen.
Dëgg la Ibra, mbir mi doon loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaanee depuis démb, mu doon mbir mu doy waar. Waaye ci njëlbeen bi rek ñu bëgg a xam rek lan moo waral gile mbir ba sa rakk génn àdduna.
Waaw, mbir mi moom li waral loolu moom daanaka ñun mënuñoo xam ba xam Mouhamed daa tooñ wala tooñul, mais liñ ci jot a am rek mooy Mouhamed segg na café ba pare, séddale nit ñi ndogu ba pare fee nga xam ni fa la problème bi amee. Bi mu seggee café ba pare nag, dugg ci biir kër gi foofu di ndogu moom ak ay xaritam. Nis tuut nag si la ay alkaati dugg ci biir kër gi. Dañoo jékki-jékki rek embarqué dugg ci biir kër gi, xamuñu nag lan moo leen fa dugal. Bi ñu duggee doon groupe. Ba ñu duggee présenté wuñ nag, dañoo romb ay nit dugg rek commencé leen saaga ay ndey. Booy yi fayu. Ñu jël pompe à gaz dóor ko ci biir néeg bi, tëj leen. Ñoom ñu des ci biir ak seen problème ak seen coono. Bi ko defee ba am koo xam ne dafa sax dajji palanteer bi këddu ko, ndax boobu sonn na, ndax jàpp na ni day dee ndax pompe à gaz yi. Bi loolu amee, police alkaati yi saaga leen, ñu fay, ñu jàppanteeg ñoom ci biir, ndax ñoom xamuñu ñooy kan. Alkaati yi woowaat yeneen renfort, ñu ñëwaat nag, am na ñeneen ñu ñu àndaloon, ndax ñaari oto lañ yoroon. Bi loolu amee, ñu jàppante ba jël ay pavé di ko dóor xale yi.
Pavé.
Ay pavé yi nga xam ne mooy woon moo am ci biir kër gi. Ñu koy dóor xale yi. Bu leen neexee yooyu mun nañ dem ngeen xool pavé yooyu ba filmer ko, xam ni carrément lii lañ dóor xale yi. Te waxatuñu loolu, ñu jël xale yi dugal leen ci auto police bi, mënata leen di leen yóbbu. Biñ leen yóbbu tamit, li xama li doy waar, ñun ñu ngi taxaw biñ leen yóbbu. Ñoom policiers yi ñu ngi leen di menacé suñu kanam, ñuy dégg naan leen: Tey tey ngeen mujjee def lu mel nii, tey ngeen mujjee fayu, tey rek dinañ leen dóor ba rey leen tey.
Policiers yi yëkkati yi kàddu.
Policiers yi ñoom bu ñoo yëkkati yi kàddu, ñun ñu fa nekkoon ñëpp ñu ngi koy dégg. Biñ ko defee, ñu yëpp xale yi yóbbu. Ñun biñ leen yóbboo nag, ñoom nanguwuñoo wax ak ñun. Dañoo yaakaaroon ni xale yi dañ leen yóbbu commissariat ba. Ñun ñu dem commissariat ba, toog fa di xaar, ñu laajte, ñu ne indiwuñ leen fa. Te affaire bi mu ngi am 20 heures. Gisuñu xale yi, gisuñu xale yi ba 1 heure du matin la ñuy soog a gis xale yi. Biñ gisee xale yi 1 heure du matin, ñu ñëw te gisee wuñ leen sax commissariat ba. Buntu Pikine la auto police bi gaare. Ñu dem fekk foofu xale yi, ñu gis leen. Bi ñu gisee xale yi, ma xool leen, gis leen ak anam bi nga xam ne xale yi nekkee nañ ko. Muy anam bu doy waar. Ma gis Mouhamed, xool Mouhamed, yaram bi yëpp ay deret la. Te Mouhamed mënul wax. Fu mu nekk mu ngi toog moom, Yàlla xam na ne mënul wax. Mais Moodu mi nga xamante ni moom moo si tane, Moodu moom mu ngi doon wax.
Moom la ñuy wax Modou Ginaar.
Moom lañ naan Moodu Ginaar. Moodu Gueye la ñu naan ko Moodu Ginaar, moom mu ngi doon wax. Ma ñëw si oto bi taxaw ne ko: "Waa Moodu, lii moom lan la demee nii?" Mënu waaye gis nga de, grand Iba, policiers yi ñoo ñu jël yóbbu ñu Technopole, dóor ñu ba ñuy bëgg a dee, après yóbbuwaat ñu fële nu arène nationale ba, yóbbu ñu arène nationale, mënate ñu jël ay cours la ñu doon dóor. Xoola sama yaram yëpp yàq nañ ko. Ma xool Moodu, sama yaram bi daw, bëñam yëpp wadd, kanam yëpp toj, tànk yi Moodu mënul dox. Di ma wax, dem na ba alkaati bëgg mu dagg lu may expliquer pour bañ ma xam. Ma taxaw, mu continuer expliquer, ñu dàq ñu, ma continuer forçante ñoom taxaw ba mu expliquer. Mu expliquer ba ma xam.
Ñu dem une heure boobu lañ leen yóbbuwaat après commissariat ba. Biñ leen yóbboo commissariat ba, ma ànd ak sama rakk yi ak xaritu Mouhamed yi, ñu àndandoo ñu dem commissariat. Biñ demee commissariat, ñu toog, xale yu sonn, ma ne leen noonu il faut que da ngeen leen yóbbu di leen faji ji leen. Ñu ne ñun duñ dugg si commissariat bi, dàq ñu, ñu génn si biti, saaga sax def ñu ko. Nañ ñu ko.
Mouhamed mi ngi toog loof.
Boobu Mouhamed mu ngi ci biir, ñu dugal, mu ngi loof, mënul dara. Ñu wax wax ba ñu jël ko yóbbu ko hôpital Dominique. Si heure boobu noonu biñ ko yóbboo hôpital Dominique, médecin yi xool nañ ko Mouhamed, xool Modou. Ñu bind ay garab, garab yooyu ñu jënd ko. Ma ne sama rakk bee na dem jënd ji garab yi. Bu mu jëndee garab yooyu, ñu def premier soin yeeg yu demee noonu. Mais médecin bi tamit xam naa si comme si liggéeyam ak compétence am, xam na ne Mouhamed mi sonn na, il faut ñu évacuer ko. Si la bind ay analyse ni ñu kat kii il faut dañ koy évacuer hôpital Dalal Jàmm. Si la moom tamit ñu yebaat ko si oto bi. Bi ñu yebee Mouhamed si oto police bi, moo ko yebaat yóbbu ko ba police ba. Bi mu ko yóbboo ba police ba nag, ñoom police ñoom ñoo woo oto sapeur. Sapeur ñëw jël Mouhamed, ñu bàyyi fa Modou. Donte Modou sonn na, mais Mouhamed a gënoon a sonn. Ñu bàyyi fa Modou, jël Mouhamed yëpp ko si oto sapeur bi, dem yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm. Te bi ñuy dem hôpital Dalal Jàmm rek, man mi waroon assister foofu rek, coow amoon na foofu ndax dañ doon bañ ni noonu du ma fa dugg. Ma wax wax ba ni leen man maay dem, ñu ni du ma dem ndax man maa leen saaga ak maa jàmmaarloo ñoom, yow ñu leen ñu wax ko. Man ni leen maay dem. Dañu wax sama jëkkër sœur bi waa leen, ñu ne sama rakk bi mooy dem, may leen kii du dem. Xale yi maay seen kilifa, man maay dem. Sapeur yi wax ba ma dugg si oto bi, ñu dem. Bi ma duggee si oto bi àndandoog ñoom, man ak Mouhamed, sapeur ak benn élément policier ñoo nekk si biir oto sapeur bi. Oto police bi tamit toppaat suñu ginnaaw. Sama oto frère bee tamit toppaat si ñu dem. Bi ñu demee hôpital Dalal Jàmm, ba ko médecin yi xoolee, xool xam ne anam bi doy na waar foofu, échangé nañ foofu tamit ay kàddu. Si ay lu dul lu ko dal, ma wax leen lu ko dal, alkaati yi ni naa génn foofu, ñu weccente, échangé ay kàddu, affaire yooyu.
Ndeysaan.
Si la ñu jëlaat Mouhamed, évacué waat ko hôpital CTO. Biñ demaatee Lépp ci guddi gi la.
Lépp ci guddi gi la.
Biñ demaatee hôpital CTO ba ñu xool xool cas bi jot moom CTO moom médecin bi si biti sax la ko xoolee bi ko sapeur yi wàccee. Si la ñu yebalaat, ñu ni il faut fële rek hôpital principal.
Principal.
Ba Yàlla def ñu dem hôpital principal. Biñ demee hôpital principal nag, ñun jotuñoo dugg. Ndax alkaati bi ñu naan Henri moom moo wax ak élément gendarme yi fa monté woon sax ni leen ñun bu ñu dugg. Si par la suite si bunt bi lañ jëm, dugguñu. Si lañ dugal Ahmed, nakate boobu yóbbu nañ ko réanimation. Ñu toog foofu ba ñuy xool di xam ci lu Ahmed nekk ba mercredi xaw ma jeudi. Si le jeudi bi si la ñu woo. Médecin bi woote pour ñu ñëw fa, ñun mbokk Mouhamed yi. Bi mu ñu woowee ñu ñëw fa tamit, defuñu lu dul rek.
Jeudi passé.
Jeudi passé.
Kon mbir mi kon yàgg na.
Mbir mi mardi bi la am.
Mardi la am.
Mardi bi la am. Mouhamed bi ñu ko yóbboo hôpital jeudi bi passé la ñu médecin bi woo. Comme wane ni gisuñu mbokk Mouhamed yi. Ba ma ñëwee mu ma doon wax état de santé Ahmed nu mu mel ak affaire yooyu. Ma xamal mu xamal ñu ko, ma ñëw. Ahmed nag mu ngi ñàkk bakkanam ci dimanche bi.
Dimanche.
Dimanche bi la Ahmed di soog a ñàkk bakkanam.
Kon ci gàttal Mbir mi tey la def une semaine.
Waaw, mbir mi tey la def une semaine, mardi bi la def une semaine.
Mardi la def une semaine.
Mardi la def une semaine. Waaw, mardi bi la def une semaine.
Ndax bi Ahmed demee fële nga xam ne mooy principal wala depuis lors jot nga wax ak Ahmed?
Non, Ahmed depuis buñ ko dóoree si auto police bi. Ahmed bi muy génn di dem defari ji ndogu lañ mujjee wax man ak moom. Jotuñoo waxaat. Moodu daal lañ ci doon jot a waxal, moom mu fekk fee bi amoon ci kanamam. Moom jot nañ ci doon wax fee bi yëpp, moom ma sax gën a expliqué waat li nga xam ni moom moo am. Waaw, ba pare dafa doy waar daal. Doy na waar.
Doy waar parce que nijaay ji mi ngi naan Ahmed ni mu génnee àdduna dafa metti, dafa doon loo xamante ne image bi ku ko gis sa yaram dina daw.
Waaw, Ahmed nu mu génnee àdduna dafa metti. Man mi nekkandoog Ahmed si oto sapeur bi ñu koy évacuer, fekk na boobu ñoom ñëpp jotaguñu yëg li xew. Ñu problème ñuy ñëw ba si ëllëg suñu informé suñu nijaay beek yëpp. Ahmed, man mi nekk oto sapeur bi gis naa Ahmed. Xam naa Ahmed li ko dal. Man ba bi ñu jëlijee corps bi. Bi ñuy jëli ji corps bi di dugal Ahmed si kees gi pour indi ko fii, man néeguma laal Ahmed. Ndax dóor yi ñu ko dóor, man jàpp naa ne su ma laalee Ahmed dama koy gaañ. Man jàpp naa ne mu ngi dund ba tey. Pour man su ma ko laalee dama koy gaañ, mënu ma koo téye. Te néew bu ne téye naa ko.
Dëgg la.
Loolu am ba bi ñu ko indiwaatee dugal ko, laaluma Ahmed. Ndax man jàpp naa fu ma ko laalee rek man gaañ naa ko.
Yaram bi day metti laa jàpp.
Ay atam mu ngi toll ci ñaata?
Ahmed 1990 la judd. Ahmed buy am ay 35 ans lay am, est-ce que amatal na sax 35 ans? Luy am loolu rek lay am.
Mu mel ni sër bu weex bee Ahmed ngeen ko muuroon.
Waaw, sër bu weex bee Ahmed lañ ko muuroon. Ndax bi ñuy dem hôpital dañ ñu ne il faut ñu indi drap buñ ko muuree. Ñu jëloon bële ñu muuree ko ko. Te biñ ko ko muuree, man drap bi biñ ko indee si morgue ba. Ba ñu koy dindi dindi ko, drap bi dama ko ragaloon sax jël indi ko fii tellement ndax deret bu bëri.
Drap bi dafa feesoon dell ak deret.
Drap bi ba armeere bi ñu wàccee Ahmed ci kees gi. Ambulance bi ñu ko tegoon yëpp deret la.
Ba ca armeer ya.
Biñ koy armeere après tane na nag. Ba biñ koy dugal si biir morgue bi. Dafa fees dell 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 ak deret yi nii la doon tisee. Xarit yi ñoo doon jël suuf di ko si def pour nit ñi gis ko. Wallaay, sama rakk bu jigéen bi nga xamante ni moom Ahmed mooy léppam. Bi mu ñëwee pour bëgg a gis Ahmed, loolu noonu moo tax man dama naxante ak ñoom ni leen du gis Ahmed.
Ndeysaan.
Ndax yooyu xam naa su ko gisee rek beneen kaa lay doon. Drap bi avant muy ñëw, même bilaalu jàkka ji sax moom it dafa tiit, xam naa ak sutura ak drap bi moom moo ko jël njëkk koo fóot foofu balaa drap bi di ñëw fii.
Ndeysaan.
Ndax bu ko kër gi gisoon dina doy waar lool anam boobu.
Ndeysaan. Léegi jusqu'à présent xamuñu ki nga xam ne mooy Ahmed ak Modou Ginaar lan lañ def ba police yi teg leen lii.
Non, ba léegi ñun xamuñu, mais problème bi mooy si affaire dama lay palper dooma palper la.
Dama lay palper doo ma palper.
Da ngaa ñëw. Ahmed ni leen carrément man yoruma lu ñuy tere. Ba ngeen may palper. Loolu moo indi coow li. Yoruma lu ñuy tere, ñu bëgg a forcer. Mais dama lay palper. Mais bàyyi ma ma xool li ne sama poche, mën naa ko génnee nga xool, mais sa loxo du dugg sama poche. Nit ki am na ci droit.
Effectivement.
Ndax alkaati yi dañoo yàgg colomotif nit ñi si lu mel noonu. Mais loolu lañ ma jot a expliquer Modou, coow li noonu. Mais biñ leen defee liñ leen def nii dafa ñaaw. Rawatina li ñuy gën a métit luwaat.
Mooy.
Mooy démb def nañ li ñuy def ba pare, mais démb dañoo ñëw si biir dëj bi dafi dóor ay lacrymogène ñoom alkaati yi. Seen mbokk journaliste yu bëri fii la leen fekk. Am na ñu si jot a jël ay image. Dañoo ñëw ba si biir dëj bi di jàmmaaloog booy, ndax booy yi dañoo am lu leen metti, dañ koy manifester te manifester wuñ ko si dëj Waaw, ci taliba la booy yi dem manifester ko foofu.
Moo waral pneu yi yëpp ci mbedd bi.
Alkaati dañoo ñëw ba si dëj bi fi ñuy jàngee kaamil dóor fa. Am na ñu bëri ñoo xam ne hôpital lañ yeewu jee ndax lacrymogène yu leen sonal. Dañoo tiit sax ba yaakaar ni beneen dee dina ci am.
Tey en tant que frère nga bokk sa rakk génn àdduna ci condition yoo xamante ne jéggi na dayo, li nga wax ak li nijaayam wax, tey lan nga ciy xaar yoon def liggéeyam, rawatina njiitu réew mu bees bi?
Ah, loolu ñu ngi xaar yoon def ci liggéeyam, rawatina biñ amee yaakaar si njiitu réew bu bees bi nga xam ne nekk na fii. Dañoo am yaakaar ci moom lool, te yaakaar naa ni Sénégal yëpp la njiitu réew mi yilif. Waaw, Sénégal yëpp njiitu réew mi yilif na leen. Te ñoom lii bokk na ci li nga xam ne ñoom moom lañ doon xeex. Injustice ak ñoom xam ni nga xamee ne alkaati yi ñu ngi koy def, li alkaati yi def, gendarme yi sañu koo def, militaire sañu koo def, mais ñoom policiers yi, xaw ma ay policiers lañ, xaw ma lu ñu doon, lii ñu def nii dafa ñaaw. Te rawatina injustice bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon xeex bañ jox leen réew mi. Rawatina jour bi ñëpp di jël seeni kaddu di ko jox njiitu réew mi. Jour boobu ci la Mouhamed décédé. Kon wane na ni jour élection yi, jour élection yi la Mouhamed décédé. Te kon lii dafay jàpp ne wane na ni réew mi am nañ ci moom yaakaar. Rawatina nag jàpp naa ne man nguur gi war a toog, lii moo nekk première fait bi nga xam ne war na koo lijjanti. Raw ndax ñoom liñ doon xeex bañ jox leen ko ci jour boobu la koo xam ne ci injustice la deewee. Jour boobu la deewee, jour bi ñu joxee suñu baat.
Alors Modou Ginaar ci yan condition la nekk fële nga xamante ne rek yoon teg na ko loxo?
Waaw, Modou Ginaar condition yu mu nekk condition yu metti la, ndax yaakaar naa nu ñu jëlee Mouhamed yóbbu ko hôpital. Yàlla def li gën, Modou Ginaar sonn na. Waroon nañ koo mën a yóbbu hôpital. Ñu xool wérgu yaramam, ndax ku ñu jël ay cours di la ko dóor ay tëcc tëcc. Am na ci yaram Modou Ginaar. Modou Ginaar yaram bi am na ay tëccu tëcc. Kon waroon nañ koo jël, dañ koo defeere. Te yaakaar naa ne Modou Ginaar nu mu sonnee waruñu woon profité di ko defeere. Même waroon nañ ko mën a yóbbu hôpital principal googu kat, saytu yaramam, xool li nekk si yaramam. Ba léegi Modou Ginaar mënul toog, mënul taxaw. Ba pare rawatina yow fee am ñun jour bi nga xam ne jour bi lañ bi ñu denc Ahmed si mercredi bi. Jour boobu lañ ni Modou Ginaar dañ koy jugé. Te loolu du yoon. Waroon nañ mën a continuer enquête ba xam Modou Ginaar ak Mouhamed ñoo bokk problème. Mais biñ ko defeeree xaw ma lan lañ def.
Ci PV
ci PV Modou Ginaar ba war koo mën a jugé te ñoom ñaar ñu bokk affaire boobu.
Jugé nañ ko ba noppi.
Non, jotuñu koo jugé nag démb.
Jotuñu ko.
Démb jotuñu koo jugé ndax tribunal bi dafa amoon grève xaw ma ba jotuñu koo jugé. Te ci biir loolu déggat naa ñu indiwaat nañ Modou Ginaar, woowaat na yaayam ni ko dañ koo indiwaat si commissariat bi.
Delloo nañ ko ci commissariat bi.
Waaw, Ma yëg loolu. Ma dem fa. Mu woo commissaire bi. Ma ne ko ah, li may dégg naa ne dañ ko indiwaat ak affaire yooyu. Far Yàlla après nis tuut sax. Ñu yuuxu fii am ku ni Modou Ginaar dee na. Ma woowaat commissaire bi. Bi ma ko woowee ni ko ah, mais commissaire, li may dégg nag ba élément bi ñu indi woon foofu te waroon ko jugé tey ñu indi dañ ko indi foofu, dégg naa dafa dee. Ñu ni ma noonoo, loolu deewul. Nit ñi baal li ñuy wax, dañuy wax leen neex rek. Ma jàpp waxi commissaire bi, gëm ko, ndax problème bi bi mu tàmbalee ba tey maa ngi siy ànd ak moom, mu may teg ci yoon, te li may wax kàddu dëggu rek la wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Bu dëgg neexee rek. Commissaire bi kàddu dëggu rek rek la may wax, te li may wax gis naa ko. Mënuma loolu amul. Ba tey ak sama doy waar. Ma tiit, ma jël taxi, am ku ma àndal, ñu dem commissariat. Gisuma commissaire bi, ma gis lieutenant bi. Bi ma gisee lieutenant bi, expliqué ko, mu ne ma yooyu dañuy wax rek, loolu amul, booy baa ngi fii, enquête moo ko fi indi.
D'accord.
Ma toogaat su guddi gi, TikTok beeg fu ne gis naa ñu ne Modou dee na, Modou dee na.
Nga daal di tiit.
Mais dinaa tiit, mais su ma xalaataatee commissaire bi rek ma doyloo ko.
Sa xel dal.
Sama xel dina dal. Ma xëyaat, aw ma jàmm, may woo commissaire, mu ne communication am ku ma woowaat ni ma li ma la wax dëgg la, Modou dee na. Ma ne ko bul dëggam loolu. Ndax naa woo commissaire, jotaguma ko. Far Yàlla commissaire bi moom moo ma woowaat. Moom commissaire bi moo ma woowaat. Ni ma waa léegi maa ngi gis sa appel. Ma ne ko ay affaire Modou bi laa doon laajaat pour amaat information ci loolu. Commissaire dafa ma ne ma loolu du ma ci waxaat. Wax naa la li ma lay wax, Modou deewul, deewul. Bu fekkente nag dañu am fii, nañ dem fële, dinañ ko gis, mu ngi foofu.
Mais lu tax yow mënoo dem nga gis Modou?
Modou demaguma pour mën a am laissez-passer pour gis ko.
D'accord.
Ndax Modou dañ ko defeere. Te buñ ko defeeree 100 mètres, ñun pour nga am fa, il faut ñu am laissez-passer. Te dinaa dem ami ji laissez-passer pour gis yi moo ndax liñ nekkoon si dëj bi nii moo tax ñuy recevoir ay gan. Moom moo tax, mais lépp lu mënti am daal, Modou ñu ngi koy ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam. Bàyyi ko ak sagoom. Ndax gannaaw Modou, boo ko gisee gis nga Mouhamed.
Ay xarit lañ.
Ay xarit Intime lañ.
ay mbokk lañ.
Duñ ay mbokk sax, si xaritoo gi lañ xamante. Mais ay xarit intime lañ. Lépp lu xew ñoom ñaar a kay bokk. Lu mënti am ñoom ñaar a kay bokk. Mais nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom bàyyil ñu fi Modou.
Ndax Modou yëg na ni Mouhamed génn na àdduna?
Waaw, dañ ko doon nëbbu, mais yëg na ko. Yëg na ko ba woote, ndax yaakaar naa dëkk bi dara du umpe.
Dëgg la.
Yëg na ko, métti lu ko, am tiitaange, métti na ko lool lool lool. Mais ñun li ñuy wax chaque jour rek, nañ ñaan Yàlla Modou Ginaar ànd ak sagoom, wér. Ñun lépp luñ ci war a def, ñoom alkaati yi, même bu fekkoon dafa am ordonnance wala analyse bu ñu war a def, ñun famille Mouhamed, buñ ñu ko joxee dañ koy def. Ndax daanaka toll nañ ci jamono ji fii ñun fu ñu toll nii. Li ma la mën a wax, Modou lañ mën a xoolee Ahmed.
Dëgg la.
Modou rek lañ mën a xoolee Ahmed. Ahmed dem na, Modou dem na ba yaayam su amee lu ko métte, Mouhamed lay woo boole kaak moom. Man su ma mënul wax dara Mouhamed, Modou laay woo ni ko ah Mouhamed kan nangam ak sàngam. Ñoom ñaar dinañ waxante dëgg, te ku si nekk di nga xam li nga war a defal sa famille, li nga leen yéene di nga ko def.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla yëkkati ko ak jàmm.
Allahumma.
Ba mu ñëwaat fii, ndax ñu am ku ñu xoolee Mouhamed.
Di la masaw, di la ñaan suñu borom may la xolu muñ, te incha Allah dinañ ànd ak yéen ci bile tiis. Lépp loo xamante ne fa lañ toll ci kaaw Modou rek, dinañ ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alors Yacine, gis nga drap bi nga xamante ne rek moom la ñu muuroon ki nga xamante ne moo di Mouhamed Diop mi génn àdduna. Mu doon mbir mu tiis, génn àdduna nag jouru élection présidentielle bi nga xamante ne moo di dibeer bi ñu génn. Drap bi nag lañ ko muuree woon, dégg ngeen li frère bi wax, ndax drap bi bari woon na deret, deret goo xamante ne nit mënu ko xool. Nee na ba ñuy dem ca jàkk ja ba ca morgue ba, mu doon lu tiis loo xamante ne Feeling Dakar TV ñëw uniquement ci kër gi ànd ak famille bi, massawu leen, waaye itam ñu def si ay révélation yu am solo yoo xamante ne doon na loo xam ne jéggi na dayoo, àdduna wërngal képp di lam-laamee am na amut. Dégg ngeen li nga xamante ne moom la frère Mouhamed Diop bi wax, mu doon mbir mu jéggi dayoo. Waaye ki nga xamante ne moo di keneen ki di Modou Ginaar, jamono gi mi ngi fële nga xamante ne moom moo di 100 mètres, te ci kàttanu suñu borom mbir mi Feeling Dakar da koo fas yéene topp ba xool rek fan la fas yéene mujjee. Mu doon lu tiis fi nga xamante ne moo di Pikine.
حبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.